Dikkati naa Benno Bokk Yaakaar te fi mu ne moo raw nag sabar gu tas. Tribune yéen kaay mel ni ku naan ma déet, sabar gu tas goo xam ne nag chaise yaa ngay jóg, kurpañe di dalante fu ne. Yéen kaay bi dee média bi naan man allié yi sax ci biir xeex bi, waa Macky 2012 nee ñu sëy ba doxoon seen digganteeg APR ci boppam mooy tas fa yàllaaxu. Yéen kaay bi dee média bi naan man bu président Macky Sall def erreur de, bés bu defee erreur ci ka mu war a tabb ku koy wuutu, lambaay dana ñaaw ci biir Benno wala Le Peuple Quotidien naan kon xeexoo bi biir Benno Bokk Yaakaar wala it xeexoo bi ci biir APR bu doonub drapeau la, Abdoulaye Diouf Sarr ak Amadou Ba ñoo ko téye. Le Témoin yéen kaay naan kon xeex bi yàgg na de, xëccoo Ndakaaru moo leen andi ci lii. Le Peuple naan kon waaye nag ay règlement de compte la yoo xam ne na mu mujjee ma ngay tas biir parti bi, ñu yekkante keteme ak ci defante yu ñaaw. Le président Macky Sall woote woon muy bennoo di unité, ñu daal di koy tàbbal géej, ñuy xeexoo mani la ci biir permanence bu biir APR, di teggi nag woor may président Macky Sall. Te xam nga ñaar ñii gannaaw local yi waaye tam gannaaw législative yi ñu rukk leen ba nu nooy, ca lan ñàkkee bépp légitimité fii ci Ndakaaru. Bu Ndakaaru tàngee ma ni la kenn du leen dégg, bu seddee nag ñu génn di raaya la ko nooyal. Yéeni kaay bi naan maan xam nga bu di dañ ko war a jëmale nag ci opposition bi seen wujj, waaye nekk ci biir parti di xeexoo ci biir boobule parti du dëgg. Le Mandat naan maan ñu ñu bokkal parti sax ña ngi leen di yedd nag fa ndaw mouvement bu refondation bu valeur yi te Mamadou Gueye jiite leen day ma ngi leen di yedd naan leen élection locale yi bu ñu ko ñàkkee yéen a nekk biir Ndakaaru di xiiroo ak di ŋaayoo. Ñu ne déeta waaye nag ngeen dem ak seeni nit ba ci kanam ay taskatu xibaar di fa xeexoo, di wuññi sutura président Macky Sall, di toroxal waa APR, dem ba ci siège ba nag wane dëgg-dëgg yéen a bokk parti, waaye mbëggeel daal doxul seen diggante, di jëfee nag ni ki président Macky Sall moom nekkatul président, joxatu leen ko benn cër, joxatu leen ko benn worma. Mamadou naan dëgg-dëgg lii lan la. Direct News naan mooy li ngeen gis rek, te président Macky Sall neexut a wax waaye dafa mel ni gisagul dara. Direct naan man xam nga bu ñu demee ba président Macky Sall jël ab projet de loi teg ko ne nag mën na seer Assemblée nationale bi saa bu ko soobee, ay député yoo xam ne lu leen Sall def loo woon ñu def ko, ne ñoom duñu toog ci garab ba pare di ko gor, maanaam daal di dëkk président Macky Sall daal di koy défier. Ñoom ñépp nag député bu mouvance bi ànd ne projet de loi bii duñu ko wote te du jàll. Yéene kaay bi naan maan li président Macky Sall bu ci jëlul njàngat xam ña ngi koy wan moom président Macky Sall ne ko ci politique ku ne sa intérêt moo la tax a jóg, ku ne nag sa bopp ci boppam ngay défendre. Sall mi nga xam ne nag war naa tabb ki koy wuutu, war naa xool bu baax a baax ci la jëm. Réew mi quotidien naan man président Macky Sall day mi ngi ñam nguur nag buy jeex la muy saf, ndax am na ñoo xam ne nag fi mu ne Sall bu tabee ba nuppi ñoom ñoo koy abal kay. 24 heures yéene kaay naan kon ndax ka muy tabb dana am doole. Walf Quotidien naan kon ay wii jeex a metti, nguur kuy jeex a metti, ñamu àndaloon démb moom Sall ba muy neex tey ña ngi koy jori xeer. Gaa yaa ngay taw nag bato bu suux ba ñuy xeexoo seen biir ñoom responsable bennoo yi. Docteur Abdou Khadre Sanogo ci yéene kaay bi mel ni ku naan kon opposition bi gën a metti ci président Macky Sall daal ci moom lay jógee. Tribune yéene kaay naan kon 6 weer yi ko desee ndar naa metti ci président Macky Sall, ndax nag parti mbaa ngi koy tuyi fële, askan wi di ko defal bagage fële. Tribune yéene kaay naan man jiital ARD bu Fatick Djidiack Faye lay wuyoo, soobu na ci élection présidentielle yi. Djidiack ci boppam xamle na ni candidat la. Boobu la mandat xamal ma ne conc la mu tegoon ci Covid 19 day teggi na ko. Critique yéene kaay naan man scandale ba dem na ca procureur ba. L'Obs naan maan maa mën kaay 200 ci doomu aadama déglu nañ leen. Rapport ba moom 400 ci kilogramme la, lépp ci bureau procureur. Ku ci nekk ñu tudd la ca, xool nan sax am la nga am ca banque ya ak ca notaire ya. Diggante dage yeeg fournisseur yi am na lu cay lëndëm. Yéene kaay bi naan maan am na ñoo xam ne sàcc nañu, am na ñoo xam ne moom dañoo sàcc ba pare de faux et usage de faux. L'info naan maan booba buum ba ca Pastef fa ngay nooy. Biram Souleye Diop bàyyi nañ ko, El Malick tàbbiwul kaso. Libération naan maan kaso gi ndaw yi nekk moo raw yëpp. L'évidence yéene kaay naan kon ñoo yey di suñu géej gi dañ koo jaay ba mu jeex, xale yi amatuñu yaakaar, amatuñu wéerukaay ci réew mi, ñu dem nag jëndi perkaal xaar seen faatu. Libération naan maan ñu jóge Tunisie moom nee ñu la ñu fa dund daanaka jaxan na ma moo ko tane. Docteur Annette Seck ci 24 heures ne 400 ci doomu Sénégal ñu ngi ci centre yi ca Maroc, 231 ñibbisi nañ ci réew mi, waaye seen yaram ñàkk na ndox, ñàkk ndox goo xam ni maar day taali. Le Point naan kon booba Aliou Sow dekkil na école normale William Ponty. Le Témoin naan kon fii ci réew mi lu toll ci 70 000 ci xale amuñu baccalauréat ren ji. Ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Payit CREI yi dana dee tey ji ñu taxawal geneen kuréel gu nga xam ne mooy xeex wàllum ger gi, mu di parquet financier. Ger geex ña nga xam ne dañu leen dénk ñu waat leen seen poos ak poosu askan wi. Bu ñu sukkandikoo nag si njiital Forum du justiciable, daanaka kër gi ñu war a taxawal yees moom mooy gën a mucc ayib, te nag ay limites yi CREI yi amoon moom du ko am, dana mën a topp mbir yi c'est fa mu gën a sore. Ay kàddoom moom Babacar Ba ak Mamadou Fofana.
Ñu indi un pôle judiciaire financier war a remplacer CREI yi. Ñun jàpp nañ que ni bokk na ci réforme yi gën a am solo yoo xam ne Sénégal def na ko. Lu tax bi njëkk mooy au niveau de la CREI, ñun organisation de défense des droits de l'homme dañuy yàgg wax que ni CREI mënul garantir un justiciable un procès qui est juste et équitable, parce que amul lu ñuy wax le principe du double degré de juridiction. Nit ki boo ko àttee, da nga koy jox possibilité mu def recours devant la cour d'appel wala boog devant une chambre d'appel pour que ñu mën a àttewaat mbir mi dans le fond. Beneen mbir mi mooy le pôle judiciaire financier bi nga xam ne indi nañ ko, jàpp nañ que ni moom moo gën a méngoo ak jamono pour que ñu mën a xeex li nga xam te moom mooy la criminalité financière. À partir d'aujourd'hui, dinañ am magistrat yoo xam ni dinañ spécialisé wu ci li nga xam te moom mooy la matière financière, mais aussi dinañ am un parquet financier, dinañ am un collège des juges d'instruction yoo xam ne c'est des juges d'instruction yu ñu tàggat ci mbir moomu. Dinañ am une chambre de jugement financière, mais également dinañ am une chambre d'appel financière, loo xam ne amul woon au niveau de la CREI.
Mu ngoog, ñu war see sëgg tey ci Assemblée nationale, yenn ci ay modification, donte article 87 bi léegi retiré nañ ko. Ban jàngat nga ciy def, Simon?
Waaw, article 87 bi nga xam ne moo indi woon coow ne retiré nañ ko, ki nga xam ne moo ko dugaloon di président de la République retiré na ko, mais sur la base également des conclusions yi nga xam ne moo amoon ci dialogue national. Parce que je pense que finalement, après recherche, finalement après bi ma ci jokkook ñeneen, il est établi que waxtaane nañu woon mbirum article 87. Can nañ ko waxtaane, diggante waxtaane nañ ko ak déggoowuñ ci nag, c'est différent. Parce que waxtaane nañ ko, c'est vrai que ça a été posé par la majorité présidentielle. Ñi nga xam ne ñooy non alignés yi amoon nañ ci peut-être seen avis, ña ca des également bokkoon ci dialogue politique bi amoon nañ ci seen avis, mais finalement devant l'Assemblée nationale, presque tout le monde s'est braqué, notamment la représentation bi nga xam ne moom moo fa nekk, la représentation nationale. Tax nag ba peut-être dans un souci d'apaisement également que président de la République mi nga xam ne moo sàkk woon ñu modifier article 87 bu Assemblée nationale, ñu finalement retiré ko. Mu des nag procédure pénale, code de procédure pénale bi nga xam ne tey jii ne ci la ñuy jëmmal beneen kuréel ñu tuddee ko parquet financier à la place de la CREI. Également de ce côté, il semble que ci commission technique, commission des lois bi nga xam ne moom la ñu def la dernière fois, il a été bien sûr acté que suppression CREI, ça a été acté depuis 2017. Léegi nag on attend de voir ce que ça sera ce matin devant l'Assemblée nationale en plénière. Mais ce qui est sûr, c'est que jusque-là on a dit que la CREI a des limites. Limites yooyee yan la exactement? Parce que gis nañu sur une liste de 26 dignitaires libéraux, kenn donc peut-être lañ ci condamné ba mu yegg, lañ ci topp ba mu yegg ca condamnation, muy Karim Meïssa Wade. Lu ñu bëri jàpp ne loolu moom mënul woon nekk, xel xalaatu ko. Dafa mel ni CREI dañ ko réactivé woon justement pour faire mal au PDS, pour faire mal tout simplement à Karim Wade. Loolu yëpp nag bu fekkente ne tollu na fii, certains diront peut-être que réparation wala boog justice la beneen bu ñu rendre Karim Wade à la place bien sûr d'une révision du procès boo xam ne moom la PDS sàkk woon. Mais l'un dans l'autre, moi j'estime que CREI wala parquet financier, il n'est pas question qu'on laisse passer peut-être des soupçons de détournement wala ay yeneen ak yeneen, parce que bii c'était de l'enrichissement illicite. Peut-être que le parquet financier ira beaucoup plus loin et prendra en charge yi question yu mag yoo xam ne peut-être différentes formes de détournement wala bokk de malversation financière yoo xam ne xëy na liggéeyam dina ko fa yegg. En attendant peut-être ñu xam nan lay Assemblée nationale di mujjee, mais apparemment la chose pourrait passer comme lettre à la poste.
Ñu bëri jàpp ne ko suspense la, ndax nag Karim Meïssa Wade, Khalifa Sall tey jii mën nañ am lu leer jëm si ndax dañuy bokk wala déet, ndax war nañu si mën a tiit bu fekkee dañuy woote ay élection inclusive, Mamadou Fofana?
Bon, gëmuma ne dinañ ci tiit, ndaxte lu ñu waxtaanee la ci dialogue bi ba d'accord ci ne la gën moom mooy ñu dem Assemblée nationale modifier loi bi pour ñu mën a bokk. Donc dès lors que loolu am na, ñu acté ko, je crois en commission technique. Léegi li ci des mooy ñu entériner ko en plénière tey ji justement moom la ñuy def. Mais man li ma am jaaxle, ay préoccupation, moom mooy li jëm ci wàllum parquet financier. CREI yi, ñëpp d'accord nañ ne juridiction d'exception la, mais li ci xaw a doy waar moo di ne le renversement de la charge de la preuve, mu di nit ki yow sa bopp yow yaay wane ne man kat lii nga xam te ne nii yéen ak ma koy toppee nekkul dëgg. Mais loolu noonu bu fekkee dafa am tey jii nag, ñu jàpp ne loolu limite la. C'est une première ñuy gis lu toll noonu, parce que ci wàllum yoon doxalin bi daal woon demee noonu. Mais kon bu parquet financier ñëwee ba xam parquet financier dañ koy indi pour rek mu dund yeneen yi nga xam ne créé nañ ko, muy OFNAC, daanaka gis nga.
Dossier yu ci bëri xamoo nu mu mujjee, muy man, muy keneen ak keneen. Te pourtant am na ay dossiers yoo xam te ne nii traité nañ ko ba joxe ko fi nga xam te ne nii moom mooy parquet général pour ñu toppatoo ko, wax ban njeexital moo ci war a am. Bu fekkee parquet financier day ñëw pour mel ni CREI yi ay benn ñaar nit nañ ciy taamu pour indil leen ci ay jafe-jafe, su boobaa encore ñu nekk ci di daw ba ëllëgi tamit beneen président ñëw wala beneen régime ñëw ne woy kee lañ ko doon toppeeg yooyu daal, parquet financier bi doxut, nañ ko soppi. Mais loolu amul njëriñ. Li am njëriñ mooy lan nañ ciy def, bëgg-bëgg bi lan la et lan nañ ciy def, njeexital bi mu am solo mu dina lan parquet financier dana def liggéey ba ca war, et que également sanction yi nga xam ne dañ koy xaar pour mu am, pour nit ñi mën a xam ne kat ci lu jëm ci wàllum yorum alalum réew mi nekkul doo ko jaawleeg sa poos. Mais loolu il faut mu am njeexital, te njeexital boobu moo di ne ay sanction mun ci jub, parquet financier doxal. Bu ko defee ñu xam ne lii kat am na solo. Mais bu fekkee CREI yi of nag yéen ak yéen yëpp dañ koy créer, après fa muy mujj mooy ay dossiers yoo xam ne da nga koy dégg mu lay romb te doo xam benn njeexital boo xam ne am na ko, su boobaa amatul njëriñ.
Séance plénière bi tey jële si suba Assemblée nationale, mayam wax kon Birame Souleye Diop, njiital groupe parlementaire Yewwi Askan Wi, ñu bàyyi ko niki démb ci gannaaw ba mu nekkee mandat de dépôt ci ay xamu na fanaf def ay bés. Naataangoom bi di El Malick Ndiaye it, secrétaire national bi yor wàllum communication bu PASTEF, moom it may nañu ko bàyyi nëgës ndiku. Juge d'instruction bi daanaka toppul parquet c'est la mu doon sàkku jëm ci mandat de dépôt. Bu ñu sukkandikoo ci maître Ciré Clédor Ly, El Malick Ndiaye la ñu ko doon toppee moo di appel à l'insurrection, wooteeg fitna, waaye te joxe ay xibaar yu wérut. Ci jamono joojee jàppale ne kon waa Benno Bokk Yaakaar, mouvance présidentielle bi, jamono ji xamuñu kenn, lettu leen, firiñu leen jëm ci kan mooy nekk seen ab candidat, te élection yi dikk na ba noppi, 6 weer ca des. Njiital coalition Benno Bokk Yaakaar ak naka yenn ci candidature yi nga xam ne ñoom ñoo taxaw ña ngay xëccoo. Macky Sall daanaka désigné gul kenn nag jamono joojee nga xam ne tànnagul. Fu mu nekkee réeroo am na ci biir parti bi, gaañaa ngay xeexoo ndax loolee du am ëllëg ay gàllankoor yu mu andi ci présidentielle 2024 bi. Commentaire bu Fatou Lay Mbaye Diop.
Kaddu maître Omar Youm ya mu waxoon président Macky Sall ca ba muy dajeex maire ya ca palais présidentiel, mu mel ni mi ngi nekk dëgg, ndax nag moom Omar Youm waxoon na ne yow président de la République, boo nekkul rek candidat, sa famille bi di Benno dina tas. La mu waxoon nag mu mel ni ne jamono ji sax moom moo nekk, ndax nag ginnaaw ba président Macky Sall daal di déclaré ne moom du doon candidat ci présidentiel yi di ñëw la rek coow li tàmbale ci biir Benno Bokk Yaakaar. Guerre de positionnement bi leer loolu, mu mel ni xiiroo ngaayoo ma ngi cay am, ndax nag nemmeeku nañ ci itamit bataille rangée ci diggante partisan ci ñenn ñu jàpp ne mën nañu doon candidat Benno Bokk Yaakaar. Te it mu mel ni histoire day répété wu ak nag noppiwaayu njiitub réew mi ci wàllu woowee. Mu mel ni sax moom njiitub réew mi bëgg na tàmm rek di daal di amal ab suspense. Chaise bi jamono ji kenn nekku ci, waaye ban tur mooy génn ci gémminub njiitub réew mi di njiitub Benno Bokk Yaakaar? Li ci mënti am rek, consensus ba ñu yaakaaroon mu mel ni ne xajam na ba noppi. Te it ak situation bi le mën na am président Macky Sall sax daal di indi nit koo xam ne sax ñu bari xalaatuñu ko woon, waaye nag choix bu mu mënti def rek dina am solo loolu ci avenir u Benno Bokk Yaakaar ci wàllu toog ci pouvoir bi am déet.
Simon, ndax yaakaar nga ne kon Benno Bokk Yaakaar mën na résister ci lii ñuy dund jamono ji nga xam ne dara waralu ko lu dul tànneef bu président Macky Sall war a def te defagu ko, te élection yi dikk na ba noppi?
Dina xaw a jafe parce que kuy mën a def unanimité ci ñoom moom mooy jafe. Parce que c'est vrai que ñoom ñëpp ñu ngi fi, te boo gisee actualité wu dernière 72 heures yi ak xeexoo yi amoon permanence su APR diggante ñooñi Abdoulaye Daouda Diallo ak ñooñi Amadou Ba plutôt ak ñooñi Abdoulaye Diouf Sarr, da ngay xam ne tension dëgg moo am ci biir APR. Tension bu rëy boo xam ne ku ci nekk yaa ngi bëgg a positionné wu, ku ci nekk yaa ngi fësal ne man bëgg naa, bu ngeen ma joxee bañu ma. Te pourtant ba ñu toogee ñoom ñëpp dañu ne Macky Sall tànnal ku la neex, koo tànn rek doy nañu. Mais malheureusement yooyu dañ koy def ci kaw, mais la ñuy def ci suuf day wuute ak réalité ba nga xam ne moom moo nekk seen biir bopp, réalité ba nga xam ne moom la ñu gëm. Donc dina jafe lool pour Macky Sall mu tànn kenn koo xam ne peut-être que ñëpp dinañ ci d'accord, mais diggante ñëpp ànduñu ci wala boog kenn àndu ci ak peut-être duñu ko voteel, peut-être des na. Xëy na nag peut-être problème bi foofu la, parce que ñoom ñëpp bu ñu jàppee ne kii Macky Sall di tànn, ñoom bu ñu deful unité autour de lui, nangul Macky Sall choix boobee, mën na tax ba ñu ñàkk élection yi. Bu ñu ñàkkee élection yi nag, après lan mooy des? Du ñoom ñoo koy xañ seen bopp. Bu ñu ñàkkee élection yi ndax xiiroo ak ŋaayoo, est-ce que xàllal lu ñu justement opposition bi, peut-être dans un souci De sursaut d'unité wala boog de préservation du pouvoir, mën nañu def bloc. Bu ñu gañee, amaana bu leen Yàlla mayee ndam, ñu xool nag léegi nan la ñuy def seen biir. Mais dina jafe trop que peut-être lii Benno wala APR génn ci de la sorte. Dina jafe trop bu fekkente ne également génn nañu élection te ñoom amul lu des coow seen biir. Coow li moom dafay continuer, parce que quoi qu'on dise, amul kenn koo xam ne Macky Sall tey ji mën na ko tànn ba ñëpp ànd ci. Man boog gisuma ko. Mën naa juum nag bu Macky Sall tànnee ba pare, après on verra. Mais ce qui est sûr, c'est que tey ji dara waxu la ne ñoom duñ dinañ ci ànd à 100%, parce que façon kàddu gu ne dégg nañ ko. Dégg nañu kenn ci kilifa yi Benno Bokk Yaakaar lu mu wax démb ne kii Macky Sall di tànn, moom moo leen war a convaincre pour ñu votel ko. Donc loolu également mu nekkaat beneen son de cloche. Beneen affaire bi, par rapport ak l'histoire de l'article 87 bi nga xam ne retiré nañ ko, dégg naa ci benn lecture hier et peut-être c'est pas anodin, c'est pas également ñu.